Mu ne tasawuf nag day xam-xam bu sosu ginnaaw bu ñu liste dajale xam-xami diini islaam yi. Mu wax ne xam-xamu diine benn rek la woon ci jamono yonente bi ak saxaabaam, muy tawxiid ak xam anam bi ngay jaar bu mën a jaamu Yàlla ak topp Yàlla yonente bi, ak xam naka la ñuy taxawee ci war-wari tawxiid, lan mooy war-wari tawxiid, li war ci tawxiid, taqwa ak tawxiid mooy sax dàkk ci jaamu Yàlla ak sellal jaamu goog yi ak dëddu àdduna ak sàmmonte jihaad ci sa bakkanu bopp ak sa alali bopp ci yoonu Yàlla. Mu ne yooyu nag dañ daa tuddee fiq ci diine, muy tawxiid ak xam anam bi ngay jaar ci topp Yàlla yonente bi ak xam yi war ci tawxiid ak taxaw ci nag. Kon kii gënoon dégg fiq ci saxaaba yi mooy ki ci ëppoon ak jaamu Yàlla, gën caa bari lu muy nattale àtte Yàlla yi, gën caa bari, gën caa mën a taxaw ci mbir mu mën a doon ba nga xam la ca Yàlla àtte. Kooku jamono bu ne mooy ki ci gën a dégg fiq ci ñoom, kooku lañ daan tudde fiq yi. Ka ci gën a yaatu ak kilifteef it mooy ki ci gën a gaaw a dellu ci dëgg saa bu dëgg feeñ. Ka gën a tabe ci ñoom it, ka ci gën a womal ci ñoom it mooy ki ci gën a tabe ci joxe alalam ci yoonu Yàlla. Ka ca ëpp xéewal it gën caa bari ay xéewal it mooy ka ci gën a néew lu muy toggoo ay coono ci sàkku ci topp ay bànneex ci bànneex àdduna yi. Jikko yëpp noonu lañ ci daan doxee, loolu lañ daan tuddee fiq jamono boobu. Bi futuhaat islaam yi baree nag, moomee li islaam yi yaatu, saxaaba yi tasaaroo ba noppi sore, yi dugg ci islaam te bokk ci bari, yàq gi bari, yàqkat yi bari. Bi mu demee noonu nag la kuréel ba ñu jóg ci ni mën a taxaw rek ci wàllu diine. Am ñu ci féetewoo nettali hadis ak wéral fi mu jaar ba ak yonente bi, ña ca des féetewoo génnee attey fiq yi nekk ci biir hadis boobu ak alquran yi ak alquran. Loolu mooy kuréelu ñaar bi ñu tontu ay fuqahaa. Kuréelu ñetteel bi nag beru ñoom ngir jaamu Yàlla ak contrôler seen contrôler seen diggante seen borom ak xisaab seen bakkan ci bépp geesu bu mu geesu jëm ci loolu Yàlla ngir rawalee ko seen diine. Bi ñu demee nag ba dajale xam-xam yi ci ñaareelu siècle ci état islamique bi ñu leen tadwiine, da ñenn ci borom xam-xam yi bind ci lu dagan ak lu araam ak lu ñu demee, ñu di leen wooye ay fuqahaa. Ginnaaw bu fiq matalee ñaari wet yépp, ginnaaw bu boo xamante ne fiq doo nga fi nekkoon, nga xam ni tawxiid ak tasawuf ak génnee àtte yi la ci dagan la ci araam ak jëflante yaak yi ci aju yépp benn xam-xam la ñu daan koy tawxiid. Biñ demee ba dajale xam-xam yi nag, ñu bind ci fàtte wet gee li ñuy wooye ay fuqahaa. Beneen kuréel bi ci des bind ñoom ci nit ni muy régler bakkanam ak ni muy fugloonte ak boroomam ak ni muy dëddoo àdduna ak nu muy roye yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci axwaal yi ci xaal ak nag settantal sàmmonte gën ko wóoral, gën ko tadqiq ñuy sàmmonte sew yi ci aju ak jihaat ak sa bakkan yi ci aju. Ñu bind ci fànn boobu nag la ñuy wooye as-suufiya, seen xam-xam ñu di ko tuddee xam-xamu tasawuf.